Noo ngi ñaan Faal dellu ñaan, yal na ñaan gi nungu ndimbal ak yërmande dooley biir Faal ak biti. Man nga ko te am nga ko, ndimbal keroog dala jafe. Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Asan Kan, yal na fan wi gudd te ànd ak wér ak i xiiwal ci barke borom Touba, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Sëriñ Aliou Kan.
11 mars nee naa leen ñu daal di dëgmal rek li nga xam ne mooy gàmmu Mbaaleen, ñëpp gën ko xam rek. Nee naa leen ràññee nañ ci bu baax a baax sëriñ Assane Kane. Tey nag ma daal di dalal ki nga xam ne mooy sëñ Matar, nekk jëwriñ ci kër ga, nekk jarbaat ci kër ga. Sëñ Matar, ñu ngi lay ziar.
Ah soxna Aïssa, ñu ngi leen delloo ziar baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci taxawaay bu rafet bi ak jëf ju rafet si andi seen télé fas yéene wane liggéeyu sëriñ bi. Loolu nag taw fi Yàlla soxna Aïssa daa yombut. Di leen ñaanal seen télé bi dema dem ba daj kàpp àdduna ak àdduna, ba fu ni dégg télé bu mag rek ñu dégg fi seen bés bi Aïssa.
Amin yaa rabbi. Xam naa dañuy daal di def la dugg ci biir kër gi. Nee naa leen ñu ngi nii ci kër xalif général muy sëñ Souley. Daañu gën a yaatal bu baax a baax ànd ceeg sëñ Matar, ñu dugg rek ci biir kër gi. Dugg nag ci biir kër xalif général muy sëñ Souley. Sëñ Matar, tey nag ñu dugg ci chantier bi. Ana chantier bi ñaata weer ngeen ko liggéey ginnaaw bu ñu jógee màggalu Touba ak léegi?
Xam nga ne soxna Aïssa, loo si mën a dégg rek mbégte la, mbégte la moo xam ni wax dëgg Yàlla képp kuy soppeeb Sëriñ Assane Kane rek bég nga ci liggéey bi. Ndax xalifa sëñ Aliou Kane de Mbaaleen toog nekk niveau xalifa bu bees tàq moo dugut at, rakkam ju baax ji taalibeem bi sëñ Assane Kane Nasru tabaxal ko kër gu mel nii ci weer ak 17 fan daa yombut. Te loolu bu ko sëñ bi manee, ndongo yi ak soppe yi ak am na jàmm ñoo tax sëñ bi man ko. Kër googu nag tey ci leen dugg nii tey parce que ko présenté soppe sëriñ bi ak taalibe sëñ bi ak ñi daa yónnee seen alal yëpp di ko def ngir Yàlla, te xam ni jëf ji Yàlla rek a tax sëriñ bi def ko nag. Ndax xalifa bi mooy xalifa sëñ Aliou Kane di sëñ Souleymane Kane ñëw fi di bee sëñ Assane ni du ma dawal oto mukk te xalifam du dawal oto, waaye du ma dugg mukk si néeg bu itaas sama xalifa di tëdd si néegi ñax, jombale ko boppam ba defare ko kër gu mel nii, jokk ko addi sëñ Aliou Kane. Soxna Aïssa, loolu jëf ju rafet la, ju ñëpp rafetlu la, waaye nag bu ko mënee taalibe yi rek tax sëriñ bi man ko. Kon ñun ñëpp Assis ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nga xam nag dugg nañ ci kër gi. Fii ñu taxaw nag mooy entre kër gi, nga xam ne tey mool couloir bi, nga xam ne buntu daa féete penk, buntu féete sawu, boo jàllee dugg ci saal bi fi lan taxaw nii di wax ak yéen, ànd ak mbooloo mi ak sëñ bi ak rakki sëriñ bi ak taalibe sëriñ bi, fas yéene leen présenté liggéeyu sëriñ bi ci rafetaay bi ak rafetlu gi ak pas-pas bi. Ndax këru weer ak 17 fan daa yombut, loolu yombut de soxna Aïssa. Loolu kon ku ko def ko ne jàmbaar nga, waaye kon ñi nga àndal jàmbaar la, waaye bu ko sëñ bi manee nag taalibe bi rek tax sëriñ bi man ko soxna Aïssa. Foofu nag fi leen taxaw nii di wax ak yéen, ndax fii kat biñ koy door suufu kese la, kon lu fi nekk ñoo ko fi taxawal, lu fi nekk rek ñoo gas fondation bi ba mu egg sa kaw. Kon loolu mooy jataayu kër gii fii ñu taxaw di wax ak yéen di liggéey bi sëñ Assane Kane bi mu commencé, ginnaaw ba mu liggéeyalee sëñ Aliou Kane këram ga sa Touba, fii la ñëw nag commencé liggéey bii ba mu egsi fii tey. Mu des nag mbaa leen une semaine des fi ñu fas yéene ko ñeen waxtaane ko nit ñi, wan ne leen li ngeen daa def te Yàlla tax nag mi ngi nii. Fii mooy mbaaleen, fii mooy kër xalifa bi, xalifa baa ngi si biir, dinañ leen ko wan insha allahu taala. Soxna Aïssa, foofu la nekkagun.
Waaw kañ, mu nekk lu am solo, gis ngeen ko noonu, ñu ngi fii ci kër sëñ Souley. Donc mu nekk lu am solo muy xalif général bu Mbaaleen. Nee naa leen di liggéey bi daal mu ngi nii, donc dañuy daal di jàll rek ci liggéey bi ànd ceeg te dafa mel ni sëñ Matar néeg yi dañ leen a équipé, loolu waxuñu ko woon.
Xam na dañoo nekk ci liggéey mooy sanitaire, mooy ay lalak, ay armoire ak ay montay bagage, te tey di occasion boo xamante ne dafa xate si ñun, te suba jot du am, ginnaaw suba jot du am, moo tax ñu bëgg a ñëw si ajuma ji rek anticiper ko, taxaw ak yéen, présenté leen liggéey bi fu nu toll, ndax bu dimanche ñu mën koo jébbal boromam. Moo tax ñu ñëpp ñu ànd ak suñ télé bu siiw bi, bu baax bi, bu rafet bi, ñu présenté leen nag liggéey bi. Fii ñu taxaw nag mooy salle bi, mooy saalu sëñ bi. Salle bi nag boo ko dee xool 7 mètres la sur 4 mètres 50. Ah salle bi nag am na lépp, day am télé, day am mu ko, day am fauteuil, lépp lépp lépp, maanaam dara du si manqué. Boo dee xool, waaw, mi ngi ni lii moo kon commencé nañ monter sanitaire yi ngir bëgg rek bu dimanche ñu mën a ñëw jébbal ko ay caabeem ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Foofu lañ tolloogu. Lal bi dëkku fi, fii la dëkk si néeg bee, dinañ dem ba fu mu dëkk ñu présenté leen ko. Waaye ñiy monté mooy ministre bi nga xam taal bi sëñ bi la, moo nekk ci defal lal yeeg armoire yi, moom ci loolu la nekk. Ndax fii nag sëñ bi daa bëgg sax bu sëñ bi dugg li ñuy lal si bunt bi sax Sëñ Souley du ko jënd.
Sëñ Matar, bu ma déggee wax ji dafa mel ni ba ngeen songee li nga xam ne rek mooy chantier bi, kenn ku ci nekk rek am na fi koo xam ne nekkal na ko fi. Bu nee menuiserie am na fii sur place, bu nee menuisier alum mi ngi sur place. Donc kenn ku ci nekk mi ngi woon sur place, parce que boo xoolee liggéey bi ni mu gaawee, c'est parce que lépp dafa nekkoon sur place. Kon chantier la boo xam ne rek chantier bu complet la.
Ndax xam nga si Assane Kane la Yàlla defal loo xam ne ñi ko am bariwut. Boo demee këram fekk fi ay maçon, boo demee fekk fi ay plomberie ñi defar ay douche ak ay robinet, muy Mom Sarr jiite ko, si Ousmane Thiam jiite maçon bi. Boo demee si ministère métallique bi fekk fa ko ni wax Pap Faye, moo doon defar lépp luy xeeto ci arminium ak weñ. Boo duggee bi fekk fi Mom Sarr mu def lépp luy plombier. Am na ay peintre kat, Ablaye ngi fi, Bayla Jóobe ngi fi, ñoom ñoo wàllu peintre mi. Loolu la sëñ bi loolu la am. Boo ñëwee si ministère bois bi fekk fi ayaam yi taxaw, mooy defar lal yi ak bunt yi ak armoire yi. Moom it moo nekk nii di monter ay bagages am. Am nag ñoo xamante ni ñooy wàllu caméra mi encore, ndax nag ay nit lu ñuy jëf te Yàlla tax, di def seen alal te Yàlla tax, foog nga wóor ne li ngeen ma doon jox fii laa leen ko defal. Moo tax boo liggéey ñuy sawar. Te sëñ bi nag damay wax ne moom dafa nekk nit ku weex tàll, moo tax loo ko def rek, loo ko jox ngir Yàlla, mu defal la ko ci Yàlla na la woon fa mu ko defal. Ndax fii ñu taxaw moom sëñ bi du fi fanaan, du fi yendu. Kon Yàlla tax mu di ko def. Lu tax du fanaan du fi yendu mooy am na këram, ab xalifaam la ko defal. Fii bu fi ñëwee rek daa jël ci ndigal dem jëfe ko. Kon bu defee lu toll nii ngir Yàlla, ña si doon jàpp ñépp di ko jëf ngir Yàlla, nanu xam lanu jox sëriñ bi lépp di ko jaalale si téléphone yi fu ñu ko mën a jaare la, seen alal naaxut réerut, fi ñu leen ko defal mi ngi nii. Ñu dugg nag si biir kilifa bi, dugg si saalu sëñ bi, fas yéene leen présenté encore néegu sëñ, néeg yi si des.
Waaw kañ sëñ Matar, ñu ànd ci kon.
Aca bismillah. Fii nag waaw. Nee na baax na. Waaw, bismillah. Fii ñu dugg nag benn sàmbur la ci néeg yi, ndax kilifa dafa war a bari ay néeg, ni ay njabootam toll noonu la néeg yi war a toll. Fii benn néeg la boo xam ne ab dalwaay la boo xam ne gi nga sëñ bi da ci def lal, def si armoire.
Moom la tubaab di wax chambre d'amis.
Voilà, nga xam ni boo amee gan gu mën di ñëw feneen rek, bu ñëwee mën naa fanaan fii, sëñ bi dalloo ko ba saa bu bëggee ñibbi ñibbi. Chambre bi loolu la fi moom, loolu lay jariñ. Bu ko defee chambre bi nag moom it si moomee la sëñ Souley la doon, waaye bokk na ci liggéeyu sëñ bi mu defar. Xam nga néeg boo xam ne moom xalifa bi di fanaan, ay gan a tax ñu tey bu ñu fi defee lal bu mel nii di monter armoire yi te dañ koy mukkate ba mu sës, loolu nag sëñ soxna si yombut. Comme mel na ni sëñ bi xolam la yi maanaam moom la liggéeyee liggéey bi. Moo taxit ñun ñu ko doon joxit suñuy xol lan ko joxee, liñ ko jox ngir Yàlla, waaye defal nañu ko nag ngir Yàlla fa mu ko war a def. Kon soxna Aysa bii benn la si néeg yooyu nga xam ne ci la sëñ bi defar, mu moom nag mu jàkkaaroog saal bi nii, boobu ci la bokk ah.
Noo dugg ci beneen néeg boo xam ne Abdou Aziz, xam naa sëñ Matar dina gën a yaatal bu baax a baax néeg bi néegu kan la.
Xam nga néeg bi nag mooy néegu dàllinkoor gi. Xam nga dàllinkoor rek bu nee dàllinkoor ni dàllin caw la wees na. Néeg bi nag néegi sëñ mu ja ami say ja, xalifa sëñ Moor Ja moom maam Cheikh Fall moom borom Touba. Néeg bi ndax moom kat xalifa bu ñëwee ci dëkk kër xalifa lay dal, te moom mooy sëriñu sëñ Souleymane Kane, kon moom mooy xalifaam. Sëñ Assane Kane nag ci boppam ak xalaatam yu rafet mu ni comme xalifa bi day ñëw moom nan ko fàggul néeg boo xam ne bu ñëwee lépp day mat. Sëñ mu ja ami sëy moomu nag moom néeg bii moom lañ fi dalal bu màggal see ak saa bu ko soobee ak waxtu bu mu ko soobee rek bu duggee mbaaleen mu xam ni am na mbaaleen néeg boo xam ni bu ko neexee toog fi 10 at, bu ko neexoon jaay ko fu ko neexee jëmale ko. Kon néeg bi moo ne xalifa sëriñ Mujja Ami Sey Jang, sëriñ Assane Kane ca Nasru defare ko sëñ Souleymane Kane ca mbaaleen xalifaam ba jox ko addiya ab sëriñam muy néeg bi. Néeg bi nag boo fi duggee sëñ bi néeg bi moo gën a xorom, ndax néeg bi lépp rideau yi, moquette yi, salle de bain bi, nécessaire yi si ajoog ku jur ko jar yaag si maanaam sëñ bi daa ba wut dara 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 dara. Te ñun xam na ne néeg bi nag mooy néegu paj aajo. Gis nga fi ne boo duggee fii yaa ngi dugg si li ñuy wax salle de bain. Salle de bain moom xam naa ne bi salle de bain moom am néeg la. Gis nga salle de bain bi am néeg la, gis nga ni mu toll. Salle de bain bi dara manqué wu si, ndax ab xalifa wata dugg si néeg di génn di dem feneen di jàpp jeeg loolu ma def ko. Xalifa daa war a nekk ci biir lépp di dox. Dégg nga robinet yaa ngi nii, seetu yaa ngi nii. Waaw, bu baax la kii la xam ma naan seen océan la qualité bu doy waar la ko si bi ak karo yu rafet la ko si bi si mu jëm di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan. Papa Dia xalifa bi Yàlla na gudd fan. Si mu jëm daa war a dund 1000 at nekk fi. Gis nga xalifaam gii danoo jik barke Borom Tuubaa, ndax xalifa boo xam ne day liggéeyloo taalibe yi temps Ab taalibe bi li fekk sëriñam di ko liggéeyloo na xam ne dina fi yàgg te dina gën a man, ndax ku mënu du wéroo kenn du la liggéeyloo. Kon ki ni liggéeyloo day fekk mu wér te man, te ki ni liggéeyloo da lay ñaanal wér, ñaanal la ak man. Kon nanu xam ne ñun taalibe yi nan sant Yàlla ci xalifa sëñ Modou Ami Seye gii, sant Yàlla ci xalifa sëñ Souleymane Kane gii, ndax yokkoon nañ si yokk goo xam ne kat yombut de, ndax xalifa mu ne jaar na fi sëñ Aliou Kane ba mu génnee àdduna ak léegi yàgg na, mën na 40 at ak nangam, waaye néeg ba mu tëdd sa Touba kenn mësu koo defar. Waaye bi sëñ Souley toogee xalifa la mu njëkk wax mooy sama baay kat fa mu dëkk nan ko defar. Sëñ Assane Kane jox naa leen ndigalul nga defar sama néeg baay, ñu tabax ko nag bi ñuy bëgg a màggal Touba ñu nekk ca liggéey ba tabax kër sëñ Aliou Kane kër gu rafet ca bàq ya, def ko bâtiment boo xam ne mucc na ayib. Ban fa jógee ñu dalaat Touba si kër sëñ ba noppalu woon, ban fa jógee ñu ñëw fii engagé ko si weer ak 17 fan liggéey bi mel ni mucc ayib bii. Kon sëriñ bi jing nanu, waaye ñu ne jing nanu ko. Kon xalifaam bi Yàlla na fi yàgg te wér, moom it jëwriñam Yàlla na fi yàgg te wér. Kon lii mooy bâtiment bi nga xam ni néeg sëñ Souleymane sëñ mujj ami sey moo fi ne, moo ko moom, di ko ñaanal mu gudd fan te wér, te xalifaam bi yàgg lool ba li mu bëgg a liggéeyal maamam kat mu defal ko maamam. Ndax baax na, jërëjëf sëñ Baax.
Sëñ Modou Ami Seye nungoo naa ko ci gémmiñam. Wax ni ma Baye Fall de sama kay gii ku ci feeñ dootoo nëbbu mukk, waaye ku ci nëbbu dootoo feeñ mukk. Te mu ne ab 4x4 laa, ku jàpp ci man ma yóbbu la. Te ñun wóor nañ ni mooy sëñ Mor Dia. Kon ñu nit nañ koy ñaanal saafara guddal fa. Suba la bisam bi muy bisub sëñ Modou Dia bi nga xëy moo doonoon jëkk a doon xalifa sëñ Mor Dia. Ñu ngi sant bu baax a baax. Kon soxna Aysa comme
Baye Fall damaa bëgg nga yëkkatil ma balaa ñuy dem ci yenn yi kaay nii.
Soxna Aysa.
Waaw, yow fu ma la fekk wàccee la.
Dëgg la.
Waaw kay.
Xam nga fii sax moom day barab boo xëy ku fi yëkkatiloo ma yëkkati, ndax ñun lu nu am ci kër Sëñ Aliou Kane lañ ko jëlee. Te it wóor nañ ni kii toog tey jii mooy Sëñ Aliou Kane. Kon ñu ngi fii ñaan lii ko Serigne Assane defal Yàlla na ko daloo te mu ràpp ko jàmm te nu dund ci ak moom 110 at. Te Serigne Assane Kane it saa borom dogal mu dund 110 at ak bee boo sax man la nan nu ma war a wax sax, ndax xol bu sedd rek, ndax lii ku mu seddul sa xol dara dootu sedd sa xol. Sëñ Assane daal ñu ngi koy ñaanal ak wér ak gudd fan. Bu ko defee nu nit ñu sante ko nag baat bii nga xam ni dañ ni lu Yàlla sàkk moo ci gën. Bu nu ko sàkkee ba noppi nag ñu ñaanale ko Sëñ Assane Kane saa borom defal ko ci wér ak gudd fan. Barke Sëñ Bamba doole maam Cheikh Fall, barkeb Serigne Mor Kane. La ilaha illallah Fall. Maam Cheikh Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Maam Cheikh Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Maam Cheikh Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Sowru maam Sey Njaay, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Maam Cheikh Fall, la ilaha illallah. Badam yaay soxna Njaay a gore tukulóor li dayawa yaa di géej mbambulaan baay ba dakan ñay bu juree soow ma bari. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah. Noo ngi ñaan Faal dellu ñaan, yal na ñaan gi nungu ndimbal ak yërmande dooley biir Faal ak biti. Man nga ko te am nga ko, ndimbal keroog dala jafe. Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Asan Kan, yal na fan wi gudd te ànd ak wér ak i xiiwal ci barke borom Touba dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Sëriñ Aliou Kane. Soxna Aysa, Tubaarkalla.
jërëjëf. Jërëjëf.
Man nu ci woon a bañ a barkeel.
Wallaahi.
Ndax li Sëriñ Asan def sunu xol da cee sedd guyu. Mbooleem ngatu Sëriñ jaayaan wi nga xëy romb na fanweeri réew te dëkk ak nangam, ku ñëw ci barab bi xool ko rek kontaan nga kontaante goo xëy ñaanal Sëriñ Asan Kan. Liñ ko ñaanal Yàlla na ko dal mooy ak wér, fan wu gudd ak xéewal. Tey dina ko am sax ndax seen nga nit ku baax.
Bu dee defal ku baax saa boroom a koy dimbali. Te lii nag li gën a jaxa doy waar soxna Aysa mooy doomi baay. Nga wàññi ko waat fop say loxo jox ko.
Ndeysaan, jébbalu.
Jébbalu ci moom. Woo say doomi baay ni leen ñëw leen jébbaluwaat ci moom.
Ne sa njaboot yëpp ñu jébbalu, ne ku ma bëgg na jébbalu.
Ku ko bëgg bëgg ma newal jébbalu.
Wallaahi,
Ñu noppi ci tàng-tàng bi mbooloo mépp yi teew. Nga yëkkati oto jox ko. Jox ko dundub kër boo xay abadan la. Yëkkati nag 50,000 ni ko demal togg ci sa kër. Ci guddi gi nga indi ay salon. Tey jii nga liggéey fi liggéey bu toll nii. Xam nga ni ku la ni bëggoo sa doom yi bàyyi daa moom keneen lañ koy waxal waaye du sëñ Assane mi. Li mu yéene ci biir kër sëñ Aliou Kane ba ni nan ko ñaanal ba moom bu mu fi doonu xalifa. Ndax xalifa nee na mooy kaay rey say mag toog te nee na bëggul benn magam dee. Kon loolu dongu sedd na xol. Kon ñu ngi koy ñaanal di ko gërëm di ko sant ci liggéey bi mu jox. Soxna ay sa ndaa bu feesee rek day tuuru. Man samay rangoo ñu ngi ñëw te dul ma tey ndax.
wallaay, maa ngi koy gis. Wala jërëjëf, jërëjëf Kane Diallo, yàlla na àggaleeg sagam ci barke Yonent bi. Ñu avancé sëñ Matar, jërëjëf.
Jërëjëf Mame Abdou, liggéey bi yàlla na ci yàlla def jàmm ak barke.
Voilà. Amin yaa rabbi. Ndeysaan, ndeysaan.
Fii ñu dugg nag, fii nag sëñ bi moo nekk xalifa bi.
Ah Aziz, ñu ngi feneen léegi. Sëñ Matar, fii ñu dugg fan la?
Fii ñu dugg nag moo nekk xalifa bi, Sëriñ Souleymane Kane.
Macha allah.
Fii mooy néegam bi. Néeg bi nag boo duggee ci bunt bi dafa am bunt bu xëttaloog saal bi nii. Lal yee ngay gis ak armoire yee moo jëm fii, mukat yee ngay gis moo jëm fii. Boo duggee fii ci bunt bi ab salle de bain moo nekk ne ci ginnaaw. Waaw, mu am cour bu def nii ci biti, nga xam ne bu ko neexee wut ab piliyaanam rek te waaw teg ko ci ginnaaw rek, ñu ne sëñ bi daa génn mu toog di ndos.
Dallu ci ginnaaw.
Fii mooy nekk xalifa sëñ Souleymane Kane. Sëñ bi daal ba wut dara, wante loo yaa ngi nii ci kaw, peinture bi rafet na, néeg bi yaatu na, salle de bain bi yaatu na. Sëñ bi daal ba wut dara, ndax daa bëgg daal bu fi sëñ bi duggee mu commencé waat di dundaat geneen dund goo xam ne dana fi yàgg lool di wér te barke nekk fee nekk nekk nekk, ndax kat ak yàggam kat mooy sunu yàgg noonu, te lu mu fi gën a yàgg ñu gën a am jot.
Macha allah. Kontaan. Wallaay ndeysaan. Amin. Wallaay ndeysaan.
Ndax sëñ Souleymane bu nekkee fii di toppatoo dëkku baayam bii, di toppatoo xilaafa ak baayam gii, seen kan dina am jot mën a wuti. Waaye bu fi nekkut du am jotu mën a wuti, day ñëw di sàmm la fii. Kon sëñ bi lu mu man fee sa Cees na ko sant xalifaam bii. Cant googu nag moo waral lii.
Mooy porte parole.
Waaw, ba pare mu wóolu ko nag def ko porte parole, yëmutu def ko porte jëf, di ko liggéeyloo waxtu wu ne. Fi ne mbaaleen gi ñu jub si lépp lu ñëw mbaaleen ñoo koy indi. Sëñ bi indi ay baasam, indi ay chaise, ay chaisam, indi ay baas katam, indi aw ñamam, toppatoo mbaaleen ba mbaaleen jeex mu doon jóob ko te moom du ci lekk dara, laax lay reere. Loolu nag liggéey yàlla rek ko man.
Maa ci xam dara. Sëñ Matar, li nga wax dama koy dëggal. Maag Abdou Aziz màggal, dama ne ko ñun yow la ñuy añeel.
Maa wax ni waaw.
Sëñ Matar, yàlla nattu ma, sëñ bi ñu ne ko ceebu jën. Ma ne ca ñu ne Abdou Aziz ñëw, mu ne baax na, baax na.
Waaw, dégg nga loolu.
Ma ne ca ba michu yi ñëw te mënuma ca lenn.
Waaw waaw, Jaara loolu nag mooy liggéey yàlla.
Loolu la.
Loolu mooy sëñ bi li mu baax le te neex la ko, taalibe yi la koy jox. Moom mu foofu li naqari téye mooy di defar aw nit, di boole koog di leen jox lu baax, di leen solo yéeru rafet, di leen waxal lu baax, di leen dugal ñuy jëf jëf ju baax. Loolu fi sëñ bi nekk. Kon kooku kat dafee war a yàgg. Waaye lu mu fi yàgg nag na fi xalifaam bi gën a yàgg te doy, ndax lu mu fi yàgg kat de ñuy gën a liggéey. Gis nga fii nag,
Ci
gis nga leen ko defal, xam nga li yombut defal.
waaw, salle de bain baa ngi nii. Abdou Aziz, mën ngaa dugg.
Gis nga moom salle de bain moo nekk nii.
Waaw.
Ba wutoo ko sax xeetu kamootam ba muy denc ay tocc mu kaay ak ay peñewook ay borosam ak ay yëfam. Kon lii la sëñ bi liggéeyal sëñ Souleymane Kane. Gis nga salle de bain bi dafa yaatu, salle de bain bu yaatu la ko defaral. Daa bañ sax bu wutoo ko fu muy sangoo ay saafaraam ak yooyu boole ca. Xam nga nag sëñ bi loolu daa yombut. Ah, ki lay defal lii bëgg na nga yàgg fi de. Waaw, kon sëñ Souleymane yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, moo tax fii mooy salle de bain, day dugg ci néegam rek génn, dugg ci salle de bain génn, wut ab piliyaanam teg na la sa couloir ba rek dallu ba mu neex ko mu duggaat. Kon kërug sëriñ dëgg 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 la sëñ Assane tabaxal xalifa bi nag. Ah, ndax kër gi daa bari ay ruq, daa bari ay buntu.
Bari ay néeg tamit.
Waaw, ba pare bari ay buntu, juróom benn, waaw, juróom benn néeg daa caaxaanut.
Te yëpp équipé.
Ñett nga nele, ñett nga nii, loolu caaxaanut de. Ah, génnal fii nga xool couloir bi. Waaw.
Am na solo.
Pulaar bi fi bi sëñ bi dafay bëgg a def ay fleur fii. Da ko fay bëgg a defalal ay fleur de fii, sëñ bi dafay bëgg a defal ay fleur ak ay lu ne. Bu ko dee bu xëyee rek, waaw, bu sarde bu ndaw rek boo xam ne bu xëyee day mën a toog fii rek di féexlu, te du tee mu am naaj, du tee mu gis li mu war a gis, ndax dafa ay reer dafa pare dafa sësi mbedd bi, ndax miir bi sax day am ay gir yu dem ba sa kaw. Kon loolu waxtu wu ne ak saa su ne bu soxlaa naaj dina ko am, bu soxlaa ker dina ko am, bu bëggee moom boppam da koy am, bu bëggee toog di xool meññet yi rafet da koy am, ndax fii dafay am lii lépp. Fi dañ koy lay ba mu nooy ba nooy wut suuf su nooy def si defi ay garab yu mucc ayib yoo xamante ni yooyu yëpp sëñ bi prévoir na ko defal ko fi. Loolu yëpp nag yéene la, ndax bu amul lépp li sax, maanaam bu amul lépp li da koy def, te yéene ji dana xam ne lii nag luy door a commencé la, luy commencé la de yéggagut. Kon sëñ Aziz li yéeme na xanaa. Waaw, lii nag mooy kër gi.
Macha Allah.
Waaw, mooy kër gi.
Abdou Aziz, dafa mel ni présentation bi leer na, ndax wax nañu ñaata néeg moo fi ne, te néeg yëpp dañ ko équipé, yëpp am na ay salle de bain. Liggéey bi wax na ñaata weer it la nekk, nekkul ñaari weer, muy 1 mois 17 jours. Donc mu nekk lu am solo. Nee naa ñu nekk rek ci mbaaleen gi feeg samedi prochain la, donc le 19 la. Di wax ni rek ñu ngi ci yëgal ñëpp, di ca woo ñëpp, di wax ni rek yàlla na ca ñëpp mucc it, waaye yàlla na ñëpp fekkeeti lu ci waay ñaan yàlla mel ni bal. Sëñ Matar, ana lan ngay tàggatoo gaa yi, ana lan nga leen di dénk?
Xanaa sant yàlla rek, ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax, ndax àdduna kat nit mënta ñàkk kilifa, waaye am kilifa gu la teg si yoon ak di la liggéeyloo ci yoonu yàlla daa yombut. Ndax léeg-léeg nga am sëñ boo xam loo ko jox jabar la koy takk, wala nga dajaleen jënd leen ma oto, wala kat yéen dajaloo leen xutti ma jesneer. Sëñ Assane nekkut ci loolu. Lu ko nit jox rek dana ko jël defal la ko ci yàlla ba pare war la ko ba nga gis ko, ndax jumtuwaay bi loolu la fay jariñ. Bu la nee andi ma fukk nga ni fukk na la ne su fukk ma joxoon fii laa la ko defal, te bu ko neexoon nag den maanaam bañ ko see fekk. Kon ñu soññiwaat taalibe ñu gën a jaajuwaat, gën a góorgóorluwaat, gën a takkaa suñu laxasaay, te xam ni lii nag luy door la, ndax liggéey bi li si kanam ko ëpp doole, ndax bari na ay barab barab yu war a defar ba si tool yaak lu si ne, te loolu bu ko sëñ bi sasee sëriñ sëñ Sulay, bu ko sasee sëñ Asan, ñun dongo lan si yaakaar. Kon nan xam ne lii ab door la, nan takk suñu laxasaay suñu ndigg, gën a góorgóorlu, gën a nekk si liggéey bi, di waajalaat siyaar bi ak mbaaleen. Mbaaleen nag samedi bii di ñëw la, bu suba bi bu dellusee, kon le 19 la. Le 19 nag ci la ñëpp di takk ay garaat di si yokke. Kon nañ jiital yar, jiital ay teggin, jiital sutura, te ñëw def ko nu raw nan ko daan defee, am si ndam lu raw nan ko amee woon. Buñ fa jógee semaine ba sa topp ñu waajal siyaar bi, mu jeex nag ñu waajal koor gi, ndax weeru koor wi ren nag dañoo fas yéene benn fan ba 30 jours lépp ñu koy togg ay ndogu, te loolu caaxaan defu ko. Kon nanu góorgóorlu waat, takkaa laxasaay, te xam ne lii daal daan nanu ko, sasu ko ëpp doole ngi ñëw, ñu ñaan yàlla daan loola te waajalaa tubaar nekk ca. Kon sëñ lii rek mooy wax ji. Xanaa ñu yóbbu leen si sëriñ bi, présenté leen sëñ bi, ñu toog ak moom, jébal ko ay caabeem, waxtaan ak moom, ñu daal di yiwee ko.
Aziz, yokku am na bu baax a baax, ndax xam naa ni fulku bi à chaque ajuma bu ñuy def fulku bi, ajuma yi dañuy togg ay ndogu, waaye bi yoon am na benn changement. Changement bi mooy nee na depuis bu nu dalee, bu nu umee koor, bu dee la 4 la ba mu ba weer bi jeex, dañuy togg ay ndogu. Donc loogu yokku la, dolliku la, yàlla na ko kenn ku nekk mën fa nga ne, ndax loolu yokku la. Ñu daal di dem ci xalif bi.
Amiin amiin yaa rabbal aalamiin. Da ngay xaw a jéggi nag, fii daa mel daa xaw a da ngay xaw a jéggi.
Ah d'accord.
Bu la neexee jaaree jeex buntu la ba tey mbañ fële.
Ñu jaar ni.
Xam nga mbañ fële. Xam nga mbañ fële.
Macha Allah, kër gi daa bëri but.
Waaw. Danoo ay rek gisoo ko nii.
Waaw.
Tey li la woon lépp ñu koy def, jëmbu ji rek tax ñu di ko def, di ko ñaanal yàlla mu gudd fa saabaram guddal aw fanam lool te wéral ko, te dund koo xam ni wax dëgg yàlla no stress, ndax toogaayam bii ñun de jig nanu, ñun waa ko Sëñ Assane Kane jig na Sëñ Assane Kane, waaye jig na képp ku Sëñ Aliou Kane jur. Ndax damay wax ni Sëñ Aliou Kane mi fi bàyyi ko léegi mën na 45 at wala lu ko ëpp, juróom-ñaar. Fee mu tëdd sëñ Mor ko toog na xalifa 47 at, defar dëkk bi, defar nit Sëñ Aliou Kane, waaye barabu Sëñ Aliou Kane amoon na ci yéene, waaye defaru ko. Ndeke yoo booba daa am borom. Moom bi yàlla dogalee mu toog xalifa, weer wa sa tegu Ci la jox Sëriñ Assane Kane ndigal mu daaneel barabu Sëriñ Aliou Kane ba defaraat ko beneen defar. Te damay wax ne gis nga njaboot saa bu ko kilifam di liggéeyloo na xelam dal, na xam ne dina wér, dina am jàmm, dina gudd fan, te lam koy liggéeyloo dina ko man. Waaye saa bu la sa kilifa fàttee rek na nga xam ni yow nekkatoo si guddi gu bët set, ndax yooyu yëpp dara mooyu la si. Te ba nu dalee liggéeyloo ba léegi ñu jóge Touba ca baru Sëriñ Aliou Kane bi dafa ko def mucc ayib ci ndiir su gàtt, noppalu wun de, danoo ñëw rek jóge màggal Touba toog ab diir, ndigal jógewaat si sa jëmm ji tey ji dalaa Sëriñ Assane Kane mu taxawalee ñu defal ko ci lu mat weer ak 18 fan. Waaye liggéey bi kat nit mën naa am doole te du ko man, nit mën naa am mbooloo te doo ko defee nii mu ko defee, nit mën na am xaalis it ndaay ni ko defee doo ko ne defee. Waaye bâtiment bu toll nii nga liggéey ko ci weer ak 17 fan, loolu alal dong du ko def, taalibe kese defu ko, am nit kese defu ko, ndimbal la koy def. Kon ñun gëm nañ ni dimbali nga Sëriñ Assane Kane, waaye dimbali nga nag ku mat a dimbali, koo xam ne du fàtte, maanaam du xam fàtte, du fakk jëf, te loo ko defal xam na ko. Waaye nag da ko wax ne dafa jaay ne dafa wax ne yow de laa am, ndax yaay waajuram wu góor waaye yaay sëriñam. La daloon sëñ Fallu Sëriñ Tuubaa moo dal sëñ Assane Kane si biir kër sëñ Aliou Kane, moo daa jaay ak njuréelam jënd ko ak taalibe. Dafay wax ne caatum sëñ Aliou Kane ka mu jur nee na jàppewu ko jëmmi, jàppewu ko jarbaat, sëñ Aliou Kane la ko jàppe. Taalibe sëñ Aliou Kane la def ca kooka ab tërbiyam. Kon moom Baay Faal la bu takkate di la xasaay fa si leen fee nekkal, di leen jëfal, di jëfandikoo seen i ndigal, te doo leen ko gis mukk ci loo leen tere. Bëgg leen ba jeex tàkk, lu mu am bokk ak yéen. Ba nga toogee xalifa daane du ma dawal oto mukk, sama xalifa du dawal oto, foog oto jox la addiya. Waxaat ni du ma tëdd si terrasse, sama xalifa di tëdd si ay néegi ñax, du ma ko def. Moo tax mu jaay ne nga jóg ndigal mu tabax tabax bii, tabax bu gaawee nii ci sa ndimbal kan, yàlla na fi yàgg te wér. Sa jataay bii la nga waxoon rek la ni waxaat. Sëñ mu jëm say dani moom de 4-4 la, ku lang si moom mu yóbbu la. Ngan ko dand topp ko te dese woo si dara. Kon sëñ bi foog yàlla may la ko la ni topp te du la dese dara. Gis nga fi ndool nit ki ne loo leble allah ku la yàlla dina la ko fay. Pas-pas ni sa pas-pas ni mu toll ci yàlla, toll ni si dëgg-dëgg Serigne Touba, toll ko Cheikh Rafal, loola la la Serigne Touba fayee si sëñ Assane Kane bi mu doon sa Baay Faal. Li muy def sañu ko bañ de, da koy def far force, ndax bu ko defee war na ko, bu ko defut war na ko. Kon sant na yàlla ba mu xamee ne war na ko mu de ko def. Kon sëriñ bi ñaanal la nu sëñ Assane Kane mu yàgg fi te wér. Damay wax léegi ni naal bii mu naal lu tuuti la ci li mu yéenee ànd ak yéen, ndoorte la nag, ndax damay wax ni wax naa la ko fi benn door ne la bul tàggoog mukk di ko sas di ko liggéeyloo, ndax loo ko liggéeyloo mu doon suñ njariñ ñun, ndax loo gën di liggéeyloo mu ne liggéeyloo tan lu nekk lu ko gën di liggéeyal suñuy poche di yokk, suñu wér di yokk, suñu jàmm di yokk. Kon kan yàlla na fi yàgg te wér. Kii nag mooy sëñ Souleymane Kane, mooy ñaareelu xalifa sëñ Aliou Kane. Sëñ Aliou Kane moo ne taxaw fëggub dënnam ni ku ma am boroomam cër nga, ku ko fayut jot sab cër. Sëñ Aliou Kane boo ko bëggee xam dëgg làmbal sëtam yi, boo làmbee sët yi ngay xam ne sëñ Aliou Kane du morom. Kon rawatina ñii mu fi bàyyi ñuy boroomi xam-xam, fu fi nit di nekk di borom ndimbal, di dimbalee baax, di jaamu yàlla, di jaamuloo nit ñi yàlla, doo duggloo sa yoon nekkut. Sëñ bi loolu yombut. Kër goomu du saar it kër sëñ Aliou Kane la am. Kon yàlla na yàlla yàgg leen fan te guddal leen seen fan te wéral leen. Kii nag toog nii ci pegg mooy sëñ Mouhamadou Ndiaye Kane, moom it di rakk si sëriñ bi, rakk joo xam ne daa sës moom rëkk te du ko rëkk. Ndigal la ko bàyyi fa mu nekk, lu sëñ bi xewle moo tax mu bàyyi la mu waroon def lépp ba fii may xew am na ñu waroon a may waaye da ko waroon dal ndax fekk ci lii. Kii mu fekk ak moom mooy sëñ Daouda Kane, ñu tudd ko maamam, taawu sëñ Aliou Kane di waajuram wu góor muy sëñ Mouhamadou Kane, di waajuram moom it muy jarbaatu muy doom si sëriñ bi, waaye koo xam ne daa jaay li ko sëñ bi li mu bokk sëñ bi jënd ko ak taalibe, moom it di taalibe, di borom pas-pas, di borom pasteef. Kii den nag moom di dëkkandoo sëriñ bi sant Diop, di ko baax, di murid, di Baay Faal, sëñ Gora Diop ke waa ambassadeur sa Thiénaba. Kële den nag moom di sëñ Fallou Ndoye, moom it di Baay Faal, jëriñ Baay dem baa nga ne la ca wet ga boof, moom foo ko fekk boofa bi lañ ko xamee. Ki yor caméra bi nag ak yëf yi di soxna Aysa ak sëñ Abdou Ciss, Ak sëriñ As Badiane mais sëñ bi ñu sàkku nag nga ñaanal leen seen jumtuwaay yi dem ba nekk télé bi gën a riche ci monde bi. Man nga ko de, te boo ko ñaanee dina am. Waaw, alhamdulilah, sëñ bi nee na dina am. Kon lii mooy kàddu yi ñoo xam ne sëñ Mudu, kon dañ la joxaat kàddu yi nga waxaat la mel ni la nga waxoon, ndax asa xaw a yàkkamti rek jiitu nu fi, waaye daa waroon a tey ban ñëw ñu def ko benn présentation mu jeex. Sëñ bi ñaanal nu, te ñaan gi nag dañ la koy delloo mu doon fanu gudd ak wér ci yow. Loo fi yàgg xem nañu ko. Damaa wax léegi ni nekk gi nga toog fii di saytu dëkk sa dëkk baay bii, toog fi di saytu sa cër bi fi sa baay bàyyi, toog fi di saytu sa niti baay, tax nañ sarak yi am jot. Gis nga boo ko mati woon nekkoo fi woon, fii la ñuy toog di def li ngay def, ndax kon dinañ ko man déedéet, ndax ku Yàlla bind ak sa cëru bopp. Kon toog fi toog tax na ñoom ñu am joti rëbbu di jàpp ay sikkoor ak i naat di la ko andil, te kenn ku si ne da nga ko jox bal fital, jox ko ay bal ba pare jàngal ko jam. Kon ñoom loolu la sant doyut, waaye alhamdulilah. Kon te nee na sëñ bi nee na na leen fëxalal yombaleen jam gi. Kon nag loolu yombut. Waaw, mooy jiital la ba pare di teg la nga bëgg si sa kanam, di la ko toggal ba mu ñor, di la ko jox ngay lekk. Sëñ bi nag loolu yombut. Kon yéen loo leen sant doyut. Kon kan yàgg fi te wér, yàgg fi te wér. Asalaamaaleykum Assane wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu jox la kàddu gi nga ñam tuuti rek jox sëñ Mourou mu yeggale. Wasalaam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi, di yeesal sunu njëbal ci Cheikh Chérif Assane Kane, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu sëriñam bi, kilifaam gi, di lépp teyam ak ëllëg, muy sëriñ Souleymane Kane. Kàddu yi nag Cheikh Matar daa mel ni lépp mat na, ndax yow boo waxee ba noppi kenn amatu fa kàddu. Ñun ñi bokk ci daayira Rijaalu Sadaxu, soo waxee wala Baye Demba wax, képp ku bokk ci Rijaalu Sadaxu amatu fa kàddu. Waaye kàddu yi ñu yëkkati day kàdduy seede sunu digganteeg jëmm ji toog muy sëriñ Souleymane Kane. Ndax bërki démb Yàlla def na ci sunu dox ñu egg ci dëkk bu mu nekkoon fanweeri at, waaye damaa jàpp ni sëriñ bi ñii mu bokkal ñoom xamuñu ko. Foofee nu demoon ñoo xam kan mooy sëriñ Souleymane Kane. Fanweeri minute yan fa def, képp ku dégg ni maanaam dereeti sëñ Aliou Kane ñëw na fi bàyyi ko sëñ Souleymane Kane, luy sa yéene rek jéem nga ko def ci guddi googu, te defuñu fa fanweeri minute. Moom mu wax nañu keroog fa la bàyyi ko dem ci sarxub sëñ Abdoulaat Baye Abdoulaat. Kon yàgg na, mat na fanweeri at, ndax boobu juddoogunu ñun ñi ganeegunu àdduna. Mu mel ni nag sëñ Modou danoo nekk ak moom fii ñaari weer, di xëyandoog moom, di wàccandoog moom, waaye ku ñime jaamu Yàllaa ngi, ku dee rek ak sa bàmmeel, ku fonk jaamu Yàllaa ngi. Amul waxtu wu muy julli te du ko jàppal, amul waxtu wu muy julli te du soññee ni waxtu wi jot na, te loolu képp nag lan koy doyee. Jaamu Yàlla tegtale ko ñun ñëpp ñu topp ci. Amul benn taalibe boo xamante ni yaa ngi ci kër gi, sëriñ bi nangu nga def benn erreur bu ndaw te du la woo ci saase delloo si la ci yoon wi. Dañuy toog fii di waxtaan ak moom, mu xamal ñu ni moom li ko fi bàyyi mooy digle ak tere. Loolu nag di leen seedeel ni ñaari weer yi ñu fi nekk ak moom ci loolu rek la nekk. Ku fonk njabootuk sëriñ Aliou Kane a ngi nii. Fi ma ko teg mooy jëmm ju baax ji danoo ànd ak moom, ànd ak sëriñ bi dem seeti ji sëriñ Assane Seck mi xalifab Thiénaba. Ci mbaaxam mu ni sëriñ bi keroog man la sëriñ bi jox lettre bi, waaye ba tey jotuñu koo joxante ñoom ñaar loxo ak loxo. Sëñ Assane Seck dañ ko sëñ Aliou Kane sama biir kër, daal ni ma ana lii mooy lettre bi, daal koy këf ci man, ñu ànd ñoom ñaar toog ci suuf. Sëñ Assane Seck ni ko ñaata weer nga def ci xilaafa gi? Mun ko juróom benn weer. Mun ko sama seex nga, maag yow ñooy seex, kon da ngay ne fee rek ma ne fii. Ne ñaan gi ñu jóge fii di dem fee, noonu la ñaan gi jógee fee di ñëw fii. Sëñ Assane Seck ci saase daan ni ko dinaa la jox juróomi bërigoy ceeb. Moo ne bi mu ñëwee moom moo taxoon nag ak i ganam, waaye daa wax ni bu aw yiw tàbbee ci barab bii ci tund wii na ñëpp seddu, bu desee xayrun mu jël, bu desut mu des di sëñ Aliou Kane. Bu fi balaa naree dugg na jël lépp téye ko, bu amee kenn koy loru moom na loru. Ci saase ñun ñi la jox ndigal jël ceeb boobu buntu kër sëñ Aliou Kane bu fi nekk ñoo ko yóbbu. Kon day sëñ Aliou Kane moo tax mu man loolu.
Beneen bi ci des, ñu ànd ak moom mi waxtu tàkkusaan ci ndigalu sëñ Assane Kane dem kër Malick Dieng, seeti fa góor gu ñuy tudd sëñ Mbacke Dieng, Baye Modou Mbacke Dieng. Yaakaar naa soxnaam bu magul ci doomi sëñ Aliou Kane yi guddi yi ginnaaw soxna Awa Kane, soxna Fatou Kane ci mag. Kon sëñ Aliou Kane ko jur, doomi wàlliwu la, du waxantu. Da dugg si fekk si sëriñ bi ni sama bopp day metti. Sëñ bi ni ko sëggal, mu sëgg jox ko boppam. Sëriñ bi teg ci loxoom ñaan. Mu daal ni bàyyi wax ko sëñ Modou Mbacke Dieng ni ko sama géntug démb gi, mun ko fii laa toog, sëñ Aliou Kane ñëw toog fii, nii nga def mu jël loxoom teg ci. Sëñ Baye Modou ni ko day sëñ Aliou Kane rek, te kooka dañ nag réer, ndax kaamil bi ñuy jàngal sëñ Aliou Kane 40 at ak nangam moo koy jiite, te wax nañ ci sëñ Aliou Kane loo xam ne ni kenn du ko nettali ci rajo wala télé. Ñu àndaat demaat beneen dëkk bu ne fii. Ay tegtal rek laa leen di wax ngeen xam ne mooy sëñ Aliou Kane, parce que ña ko doon wax doonoo dañu réer. Mu ni damaa toog suba teel di xaar dereti sëñ Aliou Kane ñëw, ndax daa am lu ma gis sëñ Aliou Kane ci guddi gi jëflante ko ak moom. Ñu xëy sëñ bi yabal ñu ànd, mu jiitu bi ndemee mu seedewaat wax jooju. Te billaahi wallaahi sëñ Matar baaxoowuma nettali gént, déedéet, ku dee rek ak sa bàmmeel. Fii laay fanaan ci xayma gii man ak Ousmane Thiam. Ousmane mën naa nettali la fa xew, ndax man xaw ma ko woon, bi ma jógee ni ma def xaw ma ko, moom mii nettaliwu ma ko, ndax Serigne Assane ma fendi. Bi ma teembalee nettali gént gi ci kanam Serigne Assane dan ma noppil mooma barke borom Touba. Kon làmbatuwunu moom mii, ñun làmbatuwun ni day sëñ Aliou Kane. Kon na ñëpp xam ne sëñ Aliou Kane la ñuy jëfal. Jëf ji nag daa toll ci njeextal la. Yéenay sunu jëwriñ, yéen a du doon liggéeyloo, ñun yéen la ñuy rendre compte. Su ngeen demee ngeen rendre compte sëriñ bi, waaye ñun kàdduy seede rek lan doon def yoo xamante ni ñaari weer yi nu fi nekk biir nanu suñu borom wan nanu ni jëmm ji mooy sëñ Aliou Kane. Billaahi wallaahi mooy sëñ Aliou Kane, te xam ngeen ni mooy sëñ Aliou Kane. Jëf ju ne gis ngeen ko, waaye jëf ji ku dul borom mbir yi mënoo koo santaane ñu defal la ko. Waaw, kon moom mooy borom mbir yi. Moo tax sëñ Assane doxe na nu musta doxe. Yéen ñëpp xam ngeen ni sëriñ Assane Kane doxe na nu musta doxe. Intervalle 1 mois 17 jours nga liggéey ci jëf ju toll nii. Bu dul ki ko moom liggéey loolu ko, keneen ku dul woon moom bu la ko bëggee liggéey loolu dina am lu ci ñuul, du sotti. Waaye moom mii day wax ni li mu yéene sëriñ Assane Kane ci ñaan, day ñaan képp koo xam ne da ngay jullit, da ngay ab jullit, saa boo jullitee moom lott na ci ñaanal sëriñ Assane Kane, na nga ko jàppale ci ñaan googu. Kon sëriñ bi ñoo ngi tuub tey jéggalu, xëñ na day yëfi mag, waaye mënta ñàkk nu seede yaa nu ko wan. Bi ci gën a tee yéeme, sëñ Modou daa ñëw fekk ma ma taxaw, mu ne ma looy def? Man ko birig de du ma ko yëkkatil ko yàlla bind. Mu ne ma lu tax? Man ko damm naa ñaari tànk, waaye fu coonay gaa yi yegg dinaa góorgóorlu sama poos yegg fa. Mun ma ko jëful doo fayeeku de. Ma tëdd fii ci guddi gi fii, barke borom Tuubaa, sëñ Aliou Kane raxasuloo ma duusi. Bi may xëy di ko raxas tàgguwuma ko, moom ma fa fekk ni ma waaw góor, day sëñ Aliou Kane rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi teew ci jotaay bi yëpp, waaye di ci jiital sëriñ bi, sëriñ Souleymane Kane, xalifa Seydina Alioune Kane. Noo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax Kane Diallo, di yëkkatiwaat kàddu rek ndax yëkkati woon nañu kàddu léegi. Xam naa sëriñ Assis moo fekkewuloon kàddu yi rek, moo tax ñu bëgg moom itam mu barkeelu ci suñu kàddu, waaye jëloon nañu kàddu tàmbalee ko ca sëriñ Muntaxa Basiir, wàcc ci ba ci sa jëmm ci sell ji, jël kàddu yooyu jooyal ko ci sëriñ Assane Kane mi tax ñu teew fi tey, jaajëfal ko itam ci liggéey bu sell bi. Ñaan yàlla suñu borom yàlla dolli fan waak wér gi, gën ko man loo itam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñoo ngi sant bu baax ñi teewee jotaay bi, jiital Soxna Aysa ni ko sëriñ waxee léegi. Waaw, moom jëf ji mook sëriñ bee ko ànd ba nëgëni ak sëñ Abdul Aziz. Ñoo ngi rafetlu bu baax a baax seen teewaay, waaye waxoon nañu léegi ci kàddu yi jàll ci sëriñ Alioune Kane li mu waxoon ci dëkk bi.
Ku sa aajo nar la faju doo fi teg sa tànk, ndax da daan fatu 40 fan yoo xam ni lim daan wax ci biir mooy ku fi teg sa tànk rek Yàlla faj say aajo. Kon su ngeen fi ñëwee am na ni yaakaar ni aajo ju ngeen fi indi rek Yàlla faj na ko, ak yokk rek mooy am ginnaaw jóge fi. Waaw, kon loolu dañ koy yëkkatil sëriñ bi rek, waaye sëriñ bi moom dina ko def ci biir ñaan gi. Mu mel ni liggéey bi nga xam ni moom la sëriñ Assane doon liggéeyal xalifaam bu sell bi, boppam la ko doon liggéeyal, ndax way juróom la ko doon liggéeyal sëñ Alioune Kane, te sëñ Alioune Kane a ngi nii toog. Moo tax mu am ci yéene bi liggéey bi door rek léegi ku mu am rek yebal na la fii. Bu dee maçon mi ngi fi, bu dee soudeur mi ngi fi, bu dee menuisier bois mu ngi fi, bu dee carreleur mi ngi fi, bu dee chauffeur ñëpp mu am rek ñu ngi fii. Bu dee sërif bi nga xam ne moo doon loxoom di ko doxal yiite sax fi la féete boobu nëgëñ. Kon lii ñor na ko lool. Tax sànq bi ñu sëlmalee rek juma mu ñu nañ dem xoolal ko liggéey ba xam fu mu toll, ndax dafa bëgg a ñëw jébbale caabi ya, waaye nu xool liggéey bi ba xam ndax liggéey bi mel na nam bëggam déet. Waaye nu seedeel leen ni liggéey bi wax dëgg Yàlla mel na nu kawe njort sax nun nan ko fooge woon ci biir ak ci biti. Saytu nañ ko nag bu baax ba egg ca biir néeg yi la fa war a ne lépp nga fa, salle de bain la fa war a nekk lépp nga fa. Li ñuy ñaan daal mooy Yàlla na Yàlla yàggal fi sëriñ bi, Yàlla na ko muurloo ay ati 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 at, ñu dem ba nga xam ne dañuy jël sëriñ bi defalaat ko beneen bu mel nii fee, ni ko bii daa màgget dañ ko yeesalaat. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, te nu fekkee ko nag bu baax a baax a baax, ndax jëf ju baax moom du ràpp du réer du jaawaloo, ku ko jëf Yàlla dana la fay. Te benn boroom xam-xam dafa doon wax ni xalu naasa man taraka dunya xabla an yatrukuhu wa anaara xabruhu xabla an yaskunuhu wa arda rabbahu xabla an yardaahu xabla an yalqaahu. Nee na ki am xel dëgg dëgg dëgg, nee na mooy ki nga xam ni dafa bàyyi àddina bala ko àddinaa bàyyi. Ki bàyyi àddina bala ko àddinaa bàyyi, nee na kooku mooy ki am xel. Sëriñ Assane nag dafa xam ni fii du saxuwaay, te jëfal kilifaam mën na koo may ëllëg. Moo tax mu li mu soxla yoroon ci yëfi àddina yëpp mu jël ko jébbal ko kilifaam, ndax ku defal sa kilifa Yàlla fay la. Loolu la dégg. Mu ni beneen bi ci des, na nga fexe ba leeral sa bàmmeel bala nga faa dëkk. Jëf ju baax soo ko jëfee, soo dugg sa bàmmeel rek fekk ko fa mu doon ay làmp di la leeral. Waaw, bâtiment bii ku fi dugg rek te bëgg lu baax sa xol sedd na. Jëf jooju nag du ràpp du réer du jaawaloo, dina ko gis fii ci àddina, bu duggee bàmmeel fekk ko fa. Mu ni wa arda rabbo xabla an yalqaahu, nga góorgóorlu ba sa borom gërëm la bala ngaa dajeeg sa borom. Sa borom gërëm la nag mooy sa kilifa gërëm la rek. Te ku ne xam na ni sëñ Souleymane mii gërëm na sëriñ Assane. Waaw, kon su amee ngërëmam am na ngërëmul sëñ Alioune Kane, am na ngërëmul sëriñ Maam Cheikh Ibra Fall, am na ngërëmul Sëriñ Touba, am ngërëmul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am ngërëmul Yàlla. Te loolu rek la ñuy wut. Kon sëriñ Assane am na ko, ndax am na ngërëmul kilifaam gii ak mboolem ku mu àndaloon liggéey bi nag. Ba màggal gii nga xam ne moom lañ dëgmal di bisub sëriñ Alioune Kane, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te màggal guñ mës a def nag na ko gii dàq. Suñu fi jógee na xéewal yi yaatu, ku mënoon benn na nga mën fukk, na gaa yi bari xaalis lool ba mën a jëfal sëriñ bi li ñu yéene. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon sëriñ bi mën naa def ñaan rek.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyoo mbooloo mi fi teew.
Mbokk yi, sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi jot a teew.
Nee na ginnaaw bu nuyoo mbooloo mi fi jot a teew.
Mu néew mu bari.
Mu néew mu bari.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Mu ngi leen di siyaare.
Di leen baalu àq.
Di leen baalu àq te di leen baal àq.
Di ñaan suñu borom boole nu jéggal.
Di ñaan sunu borom boole nu jéggal.
Li ci dolli ci kàddu rek.
Sëriñ bi nee na lim ci dolli ci kàddu.
Mu sant Sëñ Assane.
Ginnaaw boo xamante ni sant na sëriñ Assane Kane bu baax.
Gërëm ko, ñaanal ko.
Gërëm ko, ñaanal ko.
Ñi mu jaboote ñëpp a ngi ci biir.
Nee na ñi mu njaboote ñëpp a ngi ci biir ñaan googu.
Kenn génnu ci.
Kenn génnu ci.
Te nag man la ma daan wax rek. Toll naa foo xam fi ne.
Te nee na moom mii lam daan wax rek, ndax toll na foo xamante ni.
Li may wax.
Li muy wax.
Suñ borom rek moo ci nekk sama seede.
Sun borom képp moo ci ab seedeem.
Nga xam naa sama digg moom bu baax.
Ndax xam na digganteem ak boromam bu baax.
Sëñ Assane.
Nee na Sëriñ Assane.
Dafa àgg ci man foo xamante ni.
Dafa àgg ci moom mi foo xamante ni.
Yàlla rek moo ko xam.
Yàlla rek moo ko xam.
Di ñaan Yàlla fayal ma ko baax.
Di ñaan sun borom fayal ko Sëriñ Assane Kane bu baax.
Lu mu ko fay rek.
Nee na sun borom lu mu fay Sëriñ Assane Kane.
Ak nu mu mën a toll.
Ak nu mu mën a toll.
Tuuti na ci man.
Tuuti na ci moom.
Ndax jëfam.
Nee na ndax jëfi Sëriñ Assane Kane ci moom.
Rëy na ci man lool.
Rëy na lool.
Rëy ci képp kuy sama ñoñ.
Nee na rëy ci képp kuy ñoñam moom mii.
Te xam naa ne xeeb na ko.
Te xam na ni sëñ Assane Kane xeeb na jëf jooju.
Lii nii.
Nee na jëf ji.
Li muy rëy rëy xeeb na ko.
Li muy rëy rëy Sëriñ Assane Kane xeeb na ko lool.
Man lu ma xam la.
Nee na loolu lu mu xam la moom.
Lu ma yëg la ci sama xol.
Lu mu yëg la it ci xolam.
Yàlla mi nga xam jeexulu dara nag.
Nee na Yàlla mi nga xamante ni jeexalul dara.
Te yor àdduna ak àllaaxira.
Te yor àddina ak àllaaxira.
Yàlla nanu ko sàmmal.
Yàlla nanu Yàlla sàmmal Sëriñ Assane Kane.
Ak képp kuy socce moom.
Ak képp koo xam ni yaa ngi soo ci Sëriñ Assane Kane.
Defal leen.
Defal ñu.
Sutura su àdduna ak su àllaaxira.
Sutura su àdduna ak su àllaaxira.
Teraangay àdduna ak ju àllaaxira.
Teraangay àdduna ak ju àllaaxira.
Waaw, ñaan.
Bismillah. Sëñ Modou. Bismillah. Bismillah, sëñ Modou defal ñaan.
Tawi lana xumurana saxiix lana badanan wa hab lana rusa wa tawfiq Yàlla. Aji ji fajo mbir mu jub yàgg fi lool te wér ak seen Ali.
Jërëjëf Kane.
Abdou Aziz pare nga wala?
Soxna Aysa nag seen télé bii Yàlla na fi yàgg. Nga ñaanal ma sama jarbaat bee Ousmane Diop, doomi Ami Diop sanc biir. Moom laa woo rek yónnee ko ko. Ni ko yeewal yar. Mu yeew ko yar. Tamit muy dugal ci yeneen yoo xam ne bu sottee dina gën a neex. Waaw, ndax xamal ne ma kilifa daa war a yor ak gétt. Tamit muy dugal ci ak gétt. Ko ñaan la gétt ga sotti. Waaw, ku am pëstéef la nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Kàddu ñu dem ci biir.
Waaw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi teew yëpp, di ci jiital sëriñ bi, Sëriñ Assane, di bég lool ci pas-pasam ak yéeneem ak jëfam ji ñu jóge léegi ci xalifa ba, nga xam ni barab boobu ku fa teew rek sa xol sedd. Waa tund wa yëpp ñu ngi lay ñaanal. Nee nañu waxuñu dugg ci kër gi rek, waaye ku dànd kër gi seen bâtiment ba rek ma ngi lay ñaanal. Ñi ko seen di la ñaanal ñoo ëpp ñi fa dugg, te ku fa dugg dana la gën a ñaanal. Xol yi sedd na guy, lépp lu nit di soxla woo rek ma nga ca biir bâtiment ba, ci biir néeg ya ba ca salle de bain, dara manqué wul. Loolu nag kuy jëfal sa kilifa noonu yi ngay jëfe. Bu fi sëñ Alioune Kane nekkoon nit mënoo weesulee. Kon sëñ Alioune Kane nga doon jëfal, sëñ Alioune Kane moomee nga doon jëfal nag moo lay wuutu fépp, moo waral lii. Kon na fan wi dolliku, na wér gi dolliku. Bu loolu amee de foo bëgg a egg da nga fa egg, ndax téyewoo dara, loo am bokk nga ko ñi nga bokkal sëñ Aliou Kane. Bu bis jotee koo ci tane dimbali nga ko. Bu dee ku war a am gàtt te amu ko, di nga fexe ba jox ko ko te kenn du ko yëg. Bu dee ku war a am mbubb mu war a sol te amu ko, di nga fexe ba mu am mbubb ci bis ba te kenn du ko xam. Te loolu yàgg nga koo def. Maag baay ji dañ daan toog bis bi jub si, mu wooñu ni ma léegi ñaari mbubb a ngi nii, yow yaa ci gën a bëgg àddina, tànnal bi gën a rafet bi ci def nga jox sëñ Jili. Ay at yu dul jeex. Loolu sëñ Aliou rek a tax nga ko daan jëf. Kon bu tey jotee nga tabax bâtiment bu mel nii jox ko xalifa sëñ Aliou Kane, fa nga newoon rek nga ne. Kon xol yëpp sedd na ci yow, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàggal la fi lool. Waaw, sag yàgg moom suñu njariñ rek la kan. Xol yëpp sedd na, bég nañ bu baax kan Diallo. Jërëjëf kan. Ak sa
Sant rek.
Waaw.
Ñu gërëm ci ndaje mi.
Ak sa.
Waaw, eggale foofu. Waaye di gërëm rek ñëpp ñoo xam ne jotaay bi toog ni bañ tàmbali waxtaan yi ba ci kanam ñu doog a dugg ci détails yi. Waaye di leen gërëm ci reportage bu am solo bii ngeen defi woon. Loolu laa bëggoon. Bu ko defee nag ngeen préparé ko. Bu nekkee ci dimanche ji Abdou Aziz ngeen bàyyi ko xel. Buñ ca jógee ba liggéey bi ba yëpp daje fi alxames ñu bokk toogandoo ngeen defaat ni nga daan def.
Barakallahu, nekk ci biir.
Waaw kay, di leen fàttali rek ma gàmmu gi le 19 la, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, ñu ànd ak sëñ bi rek dem ci biir incha allah.
بتسليمي للمصطفى موجل اليم إليك يا خير برية سلام حديمك الذي كفيته الملام إليك يا خير برية سلام خديمك الذي كفيته الملام.
Ngi ñaan Faal dellu ñaan, yal na ñaan gi nungu ndimbal ak yërmande dooley biir Faal ak biti. Man nga ko te am nga ko, ndimbal keroog dala jafe. Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Asan Kan, yal na fan wi gudd te ànd ak wér ak i xiiwal ci barke borom Tuuba, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Sëriñ Aliou Kan.